الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان المباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي فيه بنصرة تأتي لنا بالصفر. أيها المجموعة المبارك، نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen ndokkel ci weer wu tedd wi muy weeru koor. Di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla, di ñaan suñ borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla boole defal ñu xiwal ak sutura ak wér, gudd fan ak jaamu Yàlla bu ñu nangu bi jaahi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ndokkel ci weer wu tedd wi, waaye ci fukki fan yu njëkk yi nga xam ne passé nañ ko ci ñenn ñi, ñenn ñi ñi ngi seen fukki fan war a jeex, muy fukki fan yi nga xam ne yërmande la. Tey nag dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci darsu bi nga xam ne moom la ñu am ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Muxtasar Cheikhi Sayyidi Abdirahman al Akhdari fi ibadati ala mashabi imaamu Malik Ibnu Anas radiallahu anhuma, amin. Téere boobu ñuy tuddee Laxdari yu nga xam ne ki ko taalif mooy Cheikh Seydi Abdirahman al Akhdari, mu def ko ci jaamu Yàlla, nan la ñuy jaamoo suñ borom bi subhanahu wa taala, def ko tamit ci ngir imaamu Malik, kii doom ci Anas. Yàlla na Yàlla defal leen ngërmande ñoom ñaar ñëpp. Moo ñu bëgg koo commencé tey inchaa allahu taala, di ñaan suñ borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfiq ak taysir, defal ñu ci tamit dégg ak topp. Lépp loo xam ne jub na ci rek ngeen xam ne ci baaxu suñ borom bi la, lépp lu ci manqué rek ngeen xam ne ci gàtt xam-xam la incha allah. Ñu war a commencé ci bunt bi nga xam ne mooy bunt bu njëkk bi di bismillah arrahmani rrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi mooy tudd naa turu buur bi te mooy turu Yàlla. Arrahman, Yàlla mi nga xam ne mooy xewalal bépp mbindeef ci àdduna. Arrahman, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xewalal bépp mbindeef, lépp dugg, xataa melantaan wi nga xam ne mu ngi dox ci suuf, xataa xorondaam wi nga xam ne mu ngi dox ci suuf, ba ci doom aadama yi, ba ci ñi nga xam ne ay jullit lañ ak ñi gëmul Yàlla, ñépp mooy mbindeef. Lépp luy mbindeef rek Yàlla mooy ki koy xéwalal. Xoolul neex yaa ngi koy def, yaa ngi def lim la sant wala defoo lim la sant, waaye moom mu ngi wax, mu ngi def li nga xam ne moom la war lanto ak yow. Kon war na tamit ci jaam bi li war lantoog moom ak boroomam mu jëm koo def, comme Yàlla moom mu ngi matal li nga xam ne moo ko war. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne moo yëram ña ko soob ci àlaxira, ñooño ñu ne jullit yi ñoo ko yeeyoo. Wa sallallahu, Yàlla Yàlla dolli xéwal ak jàmm ala saydina suñu sang bi Muhammadin ki Muhammad, wa alihi ak waa këram, wa sahbihi ak i sahabaam, wa sallamatam dolli ko jàmm. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi, Yàlla moo ko moom. Cant yi nga xam ne ak fu mant bàyyee ko rek Yàlla moo ko moom. Ñu ne alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent, lillaahi, Yàlla rek moo ko jegoo, moo ko yeeyoo. Ñeenti cant yooyu ñooy lan, ñooy yan? Ñu ne ñeenti cant yi ba ci jiitu mooy amdul xaddimi lil xaddimi.
Xamdul qadimi lil xadisi, xamdul xadisi lil qadimi, xamdul xadisi lil xadisi. Cant gi nga xam ne Yàlla moo ko sant boppam, Yàlla la ñeel. Cant gi nga xam ne moom la Yàlla sant jaam bi, kooku tamit Yàlla la ñeel, ndax Yàlla mooy boroom jaam bi. Cant gi nga xam ne jaam bi sant na ko boromam, Yàlla la ñeel, ndax Yàlla tamit moom mooy boromam. Cant gi nga xam ne moom la jaam bi sant moromu jaamam, kooku tamit Yàlla moom la, moo ko moom, ndax Yàlla moom mooy boroom ñaari jaam yépp. Kon mboolem xaaji cant yi, te foofu rek la cant mën a bàyyeekoo jëm ci dara. Kon yooyu yépp nag Yàlla moo koy ki nga xam ne moo ko yeeyoo. Kooku mooy kan? Mu ne rabbil aalamina, mooy borom mbindeef yi. Kooku moo leen moom, moom mbindeef yépp, amul kenn ku ci am dara. Kon Yàlla mooy kii nga xam ne mooy seen borom. Wasalaatu xéwal, wasalaamu jàmm, ala seydina, Yàlla na nekk suñu sang bi Muhammadi Muhammad, xaatimin nabiina, ki nga xam ne moom mottali ñiy solo, wa imaamil mursalina, te mooy njiital ñi ñu yónni. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimin nabiina wa imaamil mursalin, moom mottali yonent yi, beneen yonent du ñëwaat gannaawam ñi ñuy solo. Kenn du ñëwaat, keneen du ñëwaat taxaw na man maay yonent Yàlla, maay yonent Yàlla la, na ko loolu amul. Kooku amatul, dootul am, deetul amati mukk, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimin nabiina wa imaamil mursalina, mooy njiitul ñuy yónni te mooy seen kilifa tamit. Kooku loolu la Yàlla dogal, ndax yonent Yàlla Adama alayhi salaam mooy yonent bi Yàlla njëkk a yónni, waaye kooku mu ngi doon doxee ci mission yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent yépp xam nañ ne ay dogil lañ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii nga xam ne mooy ko mat ki, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee, kenn ku nekk doon ñëw di dox benn mission ci moom, kenn ku nekk nekkoon ñëw nekk dara ci moom, nekk dara ci moom, nekk dara ci moom, ba dara jawja ba jëmm ji ñëw teew nag, boobaa nag dara deetu teewati, dara deetu ñëwati. Kooku mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ne awalu ma yajibu ala al mukallaf, li nga xam ne mooy njëlbeen li njëkk war alal mukallafi ci mukallaf, tasxiwu imaanihi, mooy mu dëgëral ngëmam, mooy mu wéral ngëmam. Ki nga xam ne def ne dem na ba nekk mukallaf, li ko njëkk war mooy mu fexe ba dëgëral ngëmam. Dëgëral ngëm nag dama ne du mën a amee lu mooy nit ki fexe ba xam kan mooy boroomam, fexe ba xam ne Yàlla rek moo fi nekk, dara amul fi lu dul Yàlla. Yàlla mooy kiy doxal, Yàlla kii mooy ki yëngal, Yàlla mooy ki feeñu, Yàlla mooy ki nëbbu, Yàlla rek moo fi nekk. Lépp lu am rek Yàlla mooy def soppat ci moom. Xob bi di yëngatu sax Yàlla moo nekk ci gannaaw xob bi, Yàlla moom moo tax xob bi di yëngatu. Kon lépp lu am rek da ngay xam ne kooku ci suñu borom bi subhanahu wa taala la jóge. Kon Yàlla moom mooy, booy ñaan nga xam ne Yàlla rek ngay ñaan, booy gëm Yàlla rek ngay gëm, sooy yaakaar nga xam ne Yàlla rek nga war a yaakaar. Nga xam ne su boobaa nag am nga tasxiwul imaani. Loolu nag mënoo koo def lu mooy da nga xam sa borom, nga xam ne yow ki ngay jaamu su boobaa da ngay xam kan la, xam nan nga koy jaamoo. Tasxiwul imaani. Soo bàyyee ko ci tasxiwul imaani mooy nga am ngëm lu dëgër. Loolu nag boo ci génnee xam Yàlla, dootoo gis leneen. Su maarifatu ma, topp ma xam loo xam ne yuslihu dana defare bi ci loolu farda aynihi, faratay jëmmam. Su ko defee nag mu dem jéem a jàng loo xam ne dina ci mën a xamee nan la mën a demee jaamu, mooy fardu aynihi, faratay jëmmam yi nga xamante ne mooy nan lay fexe ba jaamoo Yàlla nag. Kooku mooy jaamoo Yàlla shar'iyya, nga xam ne mooy liy feeñ. Ndax boo demee ci téere bu ñuy wax Ruhul Adab, Mawlana Cheikh al Islam Baye radiyallahu anhu mu ngi ciy wax ne na nga fexe ba am xeeti xam-xam yi. Ba ci njëkk na mooy nga xam kan mooy sa borom. Ñaareel ba mooy nga xam nan la ñuy jaamoo Yàlla, mooy sa sharia. Kon moom la indiwaat fii borom téere bi. Ni nga mën nga xam sa fardul ayni niki la mu nekk ahkaami salaati, niki atti julli yi, wa taharati ak atte laabi, wa siyaami ak atte koor yi. Mu ne su ko defee nag fexe nga ba góorgóorlu ba dëgëral sa ngëm.
Te mooy nga fexe nga ba xam kan mooy sa borom, fexe nga ba xam ne Yàlla rek moo fi nekk, fexe ba dëgëral sa ngëm ci ne Yàlla rek moo fi am, Yàlla rek lañ war a ñaan, Yàlla rek lañ war a ragal, Yàlla rek, Yàlla rek, Yàlla rek, ba yooyu yëpp mat. Su ko defee nag nga fexe xam nag nan lay jaamoo suñ borom bi subhanahu wa taala, lan la Yàlla att ci yow ci sariya bi nga xam ne mooy sariatu muhammadiya bi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu ko, ñu war koo xam, war koo jëfandikoo. Nga soog nga xam loolu. Waaye balaa loolu da nga war a def am imaan, mooy tawxiid ilaahiya gu wér a wér a wér a wér. Su ko defee rek mooy tax mooy baas bi, ndax loolu su baaxee leneen lu ñëw rek dana baax, waaye loolu su baaxul leneen lu ñëw tamit du baax. Kon nag mën nañu wax ne ñi ngi yem fii insha allahu taala ba beneen yoon. Lépp lu ci rafet ngeen xam ne ci baax ak Yàlla la suñ borom bi subhanahu wa taala. Lépp lu ci manqué, lépp loo xam ne ni xataa la ci rek ngeen xam ne ci jaam bu xeebu bii la, ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaxa. In uridu ila lislaaha ma stataxtum wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.